Comme ni ñu koy waxee, di kontaan si yow. Vraiment nag, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy seetaan. Maa ngi lay nuyu, man moo Lamine Ndiaye Rose. Wax nga lépp nag, surtout Doudou Ndiaye Coumba Rose. Boo ko waxee rek, defe naa ni yegsi nga. Donc ma delloowaat la kàddu gi rek, dëgg neexul ñu waxtaane ko suus.
Comme ni ma ko waxee, surtout Ndiaye du Ndiaye, surtout du Ndiaye Coumba Rose. Moo Lamine, lan nga ñu mën a wax ci sa maam?
Waaw, suma maam moom patrimoine la woon, comme ni ñu koy waxee. Donc mu nekkoon star, parce que ñun ñëpp si barkeem la ñuy yëngu, si barkeem, Yàlla barkeem moo tax tey bu ñu defee dara sax mu neex Sénégalais yi wala mu neex nit ñi. Donc sunu maam, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanay firdawsi. Waaye kooku star la woon. Boo déggee ñu naan artiste, Alaaji Dudu Njaay Coumba Rose moo tax ñu naan artiste. Waaw, si dal, si teey, si humble, si suufe. Te artiste dañuy soxla loolu, parce que tey bëri na ay artistes yoo xam ne loolu dafa nekk seen problème. Mais ku mel ni Doudou Ndiaye Rose, man si moom laay roy, si Alaaji Dudu Njaay Coumba Rose rek laay roy. Donc mu nekkoon nag maam ju baax, maam joo xam ne suñu référence la. Donc nañ ko ñaanal daal, suuf oyof si kawam, waaw.
Lan nga fàttaliku loo xamante ne nii tey jii boo ko waxee ci sa maam rek day xaw a yëngal xol bi? Te lan nga fàttaliku loo xam ne daf lay marqué ci moom?
Waaw, sama maam nag, defe naa ne ñun xanaa bis bu muy bi muy génn àdduna daal moo ñu metti si moom, moo ñu metti. Mais dafa nekkoon maam joo xam ne ñun dañ ko yeboon, parce que mooy li ñuy wax rek, comme moom dafa amoon taay bu ndaw, donc ñun ñu màgg nekk ay sët xaw ko sut, donc dañ koy yab. Donc di ko bu ñëwee ñu koy tooñ naan ko: "Waaye maam sa," mu naan sa ndawaay bi, mu naan sa baay ndaw bii de moo jur sa baay, affaire yooyu noonu, di wax ay affaire, xam nga. Donc mu nekkoon maam joo xam ne vraiment, maanaam daf ñu wéetal quoi, daf ñu wéetal, parce que manqué nañu lu bare bari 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 bari. Et maa ngi am benn anecdote sax boo xam ne dañoo àndoon dem Maroc benn tournée. Donc Yàlla def moom dafa balaa moo tëgg dafay tari xulalaaw si sabar yi, day léemu ba pare, parce que xam nga sabar yi fi jinne la. Donc sabar balaa ngaa commencé war ngaa léemu, aar ñi nga xam ne yow ñooy bokk yow di tëgg, war nga leen aar ba pare, aar ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di fecc si sabar gi, parce que sabar yëfu jinne la, yëfu rab la. Rab yi dañuy ñëw, jinne yi dañuy ñëw. Moom saay boo ko daan def nag, ma dama daan toog di ko déglu, concentré aussi. Léegi ñu dem Maroc, ma ne ko: "Mais maam, tey moom sa commencement tëgg bi, xulalaaw bi moom foog ma tëggu ko." Mu ne ma: "Waay, damal, damal nga xool na di nga ko tëgg, damal nga jàng ko." Ma daal di dem taxaw si benn coin, jàng ko, tëgg ko ba pare, ñëw tëgg ko. Noo ko: "Maam, man de xaaral ma walla dama koy tëgg." Di ko wax naan ko: "Bul sax sonn, luy moom dama koy tëgg." Ma daal di koy tëgg, mu ne ma: "Non, des na tuuti, damal nga jàngiwaat." Ma demaat ñëw tëggaat, mu ne ma: "Ah, mais baax na, mais da nga dese waane quoi, parce que man feeling gi ma am ak xam nga de." Ma ne ko: "Mais yow maam." Mais loolu mu nekk loo xam ne vraiment daf ñu touché, parce que dafa nekkoon star. Sam maam amul garde corps. Donc loolu ñun bu ñu amee ku mel ni kooku, ñun benn artiste jaaxaluñu, benn artiste jaaxaluñu. Yàlla ak Alaaji Duudu Njaay Coumba Rose, te yóbbu nañu fu ne nag, yóbbu nañu fu ne. Man mii di wax, dem naa fu ne, ànd ak naa moom yéeg si avion yi. Li artiste yi war a def, def naa ko.
Xale nga de, moo Lamine nag.
Non, mais boobu même pas xale sax, même pas xale na. Boo xoolee ay 2010, 2000, 2016, 2018, loolu nekk ñu ay xale, waaw.
Xawoon ngeen dëgër noonu, mais.
Waaw, mais ay xam nga boo xamee, mais ñi ngi dugg si 30 ans nag. Léegi ñu làkk 30 ans. Donc lu mu bon bon, à part à l'âge de 20 ans, 20, 22 ans, 25 ans, ñi ngi ànd ak moom. Donc sant Yàlla daal. Waaw, yow, waaw, góor waay.
Mais tey jii, comme ni ma am na question boo xam ne damay bëgg chaque jour di ko laaj ñi nga xam dañuy tëgg sabar, parce que damay dégg ñu naan nit buy fecc sabar waru sol daal. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga nit buy fecc sabar di sol dàll baaxul ci ab góor.
Ok, baaxul si yéen ñi tëgg.
Baaxul si ñun waay.
Te ñun dëgg neexul lu ñuy bëgg affaire yi di marché, ñuy jur ay njaboot équipe nationale. Dama ne xale yi jigéen ñi, fecc sol dàll sax dafa jekkul. Fecc di sol dàll dafa jekkul. Jamonoy maam dañ daan def taille basse, simi seeni dàll, def tànku neen, fecc wëndeelu, jël musóor bi wàccee takk si. Xam nga aaru léegi moo yàqu te mënuñu si dara. Léegi da ngay gis koo xam ne day sol baa wala mu sol su fees, def crop top, sol ay dàllam, dugg di fecc. Léegi yow mi koy tëgg, boo xamulee sa aada, xamoo sa cosaan, maîtriser woo ko, yaa ngi tëgg mais yaa ngi lor sa bopp te xamoo ko. Waaw, parce que dañ ne dàll boo ko solee di tëgg baaxul si yow mi nga xam ne yow tëggkat, dafay wàññi sa ngóora ba pare dafay metti sa biir.
Pardon, loolu moom doy na waar di.
Day wàññi sa ngóora te day metti sa biir. Maanaam sabar li ci nekk dafa bari. Gis nga Cheikh Modou Kara dafiy woowoon sa Mamdu Ndiaye noo ko dam ñu bëggoon ñu def 313 batteurs. Gis nga ba ñu demee stade Demba Diop, def na gi nga góor gii ngeen di gis nii mu yore sabar bi, da si laaxatu rek, waaye kilifaa ngi mu ne ma li nekk si sabar yi mu siy tëgg, xamoo leen lan la ciy wax. Jour boobu daf na sama maam taril ma xullalaaw, sama maam tëggu ko si sabar yi. Ñëpp ñun ñëpp ay xiil lañu gàddu, ñi gàddu mëmëng, ñu nekk 313 batteur. Sabar du ay foo. Sabar li si nekk dafa bari loolu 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 loolu, billaay walaay.
Mais léegi ku tëb tëgg si, ku tëb tamit tëgg sabar. Bu njëkk bu ñu waxaan sabar, yéen la waa Doudou Ndiaye Coumba Rose la ñuy wax ak waa Seng Seng. Mais léegi ñëppay tëgg tamit.
Xam nga Waaw, xam nga buñ nee sabar dañ naan famille griot.
Bongo yaa ngi fi, lépp a ngi fi.
Sabar ay géwal ñoo ko daan tëgg. Koo xam ne yow bokk nga ci askanu géwal rek, am nga droit tëgg sabar. Famille Seng Seng, famille Ndiaye Rose, famille Jéeri Jéeri Jéeri, ñoom Bakkan ñooñu, xam nga famille Balla Nar Meng, Macheikh Fatma Ndiaye, sunu maam yooyu nga xam ne def nañ fi lu ne si am sabar te yàquñu ko benn yoon. Mais léegi nag sant Yàlla, parce que ay jamono ñun daraan metti su ñun, parce que bu ñu tëggaan dañ naan bilaay géwël yi, géwël yi, géwël yi, géwël yi. Mais léegi géwël yi ñoom ñoo bàyyi sabar yi sax, géer ñi ñoo ñëw jël sabar bi aki moo ko. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Mais nag moom la ñuy wax ne art amul frontière. Li waali naan musique da lay tëkkuloo sans passeport. Maanaam art moo doon loo xam ne du amul géwël, amul géer. C'est que na fekk nag boo ciy dugg nga fexe ba jàng wala nga xam lan mooy art, lu nga fexe ba xam si maximum ba tey yow foo mënti dem doo loru, kenn mënu laa lor, kenn mënu laa def dara. Di nga xam yow boo taxawee li nga war a def ba sauver sa bopp, li nga war a tëgg ba mu neex, li nga war a def ba bégal xale yi ba ñibbi si waat si jàmm, di nga ko xam. Waaw, donc géer ñi dañu ñëw dugg ci sabar gi. Moo tax léegi am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañuy ñëw rek parce que tey damay ñëw tëgg, sañse naa, xale bi bu ma gisee xëy na peut-être dina ma nopp wala nangam. Waaw, xam nga, voilà, man damay ñëw tëgg rek, naa am benn gel, bu ma si amee benn gel baax na, bu ma si amee ñaari gel baax na. Te or que sabar, waaw, sabar, Yàlla xam na ni man suma ay ndijaay ak suma ay papa, ku si ne dafa yor ay kër, waxuma la benn kër de, te Yàlla sabar yii moo leen ko jox. Maa bañ sénégalais yi wax naan lan ngay def comme métier. Sabar métier la, si kaw nga xam ko. Xam nga ñuy wax naan non tëggi sabar dama leen ngeen uti ci liggéey, danoo xamul lu ñu war a wax, ils ont rien compris.
Ñi ngay wax ni ñoo tax ñuy wax loolu tamit ñoo yàq aar bi tamit.
Waaw, moom laa la.
Da nga dem yow tëgg juste pour am ay gel tamit.
Waaw, moom laa lay wax, xam nga moom laay wax ni benn pom benn nu ñu koy waxatee. Bombit day yàq saako pomme de terre, comprendre nga? Mais tey man Mamadou Lamine xam naa fu may teg sama tànk.
Man yabuma suma famille, yabuma suma papa di tëgg sabar, di ko tëggee nu ma neex, di def lu ma neex yab, parce que ñoom dama leen fekk ñu nekk ci benn voie. Fii ngay jaar, fii la munoo ko jaar, demal nga toog.